Maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar. Mu mel nag vidéo bi du gudd, waaye damay wax ci wàllum lasraar, muy ñi nga xamante ne dañuy liggéey ci wàllum yokkum awra. Kooku nag suñu borom dama ciy dimbali dimbali yoo xamante ni yemuma ca kenn ku yor xalima di bind, te buñ jokkoo incha allahu rabbi daanaa ko seetal ba xam ne yokk ki baax na ci wala baaxu ci. Sëñ bi.
Waaw.
Sama diggante Yàlla yow. Barki alxuraan, man sama ñaan ci wàllum seet ci la yem.
Yow xamoo la ko jaay. Ah. Mi ngi ne yaa ko jaay.
Barki Alxuraanul, barki Sëriñ Seydina Muhammad ak sama bakkan doom ki day fen. Billahi wallahi wa taala jaay ma ko.
Kon tey dañuy ànd ak Thioune Boutique, def na ay appel yu am solo yoo xam ne da ngay ree ba bëgg a dee rek, ndax jamono ji dafa bëri ay sëriñ yoo xam tey jii dañuy dem ci TikTok bi naan mën naa lii, mën naa lee, fekkee mënu ci dara, naxaat rek la ñuy def. Lii nag mel na ne mi ngi feeñal yu bare bari yoo xam tey jii sëriñ sang si.
Tey maa ngi muso bi, ah, borom dibiteer bi laay woo, daa tëj. Baye Fall la tudd, Baye Fall ne.
Baye Fall Ñang.
Baye Fall Ñang, seetaan leen moom nag moom. Kontaan naa ci abonné, kontaan naa ci seen, seetaan leen ma ak moom rek. Borom dibiteer bi moom laay woo. Baye Fall Ñang laay woo, seetaan leen ma ak moom.
Baye Maguette Mara.
Salaamaaleykum. Maa ngi ziar, na def sëñ bi?
Waaw, lii daal moo gën, woo ko sa bopp ba pare ñu door lay bàyyi nga dem.
Dibiteer bi nekk ci kii bi yaa ko moom?
Ah.
Yaa moom dibiteer bi?
Yaa moom la.
Dibiteer bi Baye Maguette, yaa Baye Maguette, yaa moom dibiteer bi?
Waaw.
Waaw, man de dama noonu oto camion suuf laa yoroon, doon wàcce suuf jaa di arrière par mbëkk ko mu nooy.
Léegi nag?
Man kay damaa bëgg a dem, waaye dama ne naa la woo doog a dem.
Ah, boo nooy demee doo ko defar.
Ah.
Nu ma koy defaree kon, nu ma koy defar ma.
Ah non, mënu ma ko defar kay. Man kay damaa ñëw yàq ko tey saa yuruma benn dërëm, sama patron dama ko faa bàyyi, moo tax ma ne naa la woo jéggalu la.
Ah, ma def ko noonu, xaar ma fi, maa ngi ñëw.
Waaw sëñ bi, jéggal ma ngir Yàlla, man kay du ma la fa xaar, damay dem. Man kay comme que woo naa la ba jéggalu la pare naa. Ah saa bàyyi leen ma dem rek. Non, non, bàyyi leen ma dem rek. Sa boy sax ñoo ma téye na ma woo nga ne.
Bu mu dem, bu mu dem.
Place bi yëpp la yàq.
Nit ñi la xaar ma ñëw.
Non, non, père, mënu ma laa xaar, damay dem parce que man saaraan naa laal ko, tëyu ma ko, damay dem.
Ah, mënu ko dem, bu mu dem de, maa ngi ñëw.
Kon sa waay nee na baal na ma, nee na baal na ma, nee na baal na ma.
Baalu ma, baalu ma ko tey, benn ma ko.
Nee na baal na ma. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay. Yàlla na la Yàlla fay. Nee na baal na ma saa, jërë ngeen jëf waay.
Baalu ma ko de, baalu ma ko de, baalu ma ko.
Jërëjëf waay, Yàlla na la Yàlla fay. Ok, maa ngi dem kon, jërëjëf.
Bu mu dem, bu mu dem, bu mu dem.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar. Mu mel nag vidéo bi du gudd, waaye damay wax ci wàllum lasraar, muy ñi nga xamante ne dañuy liggéey ci wàllum yokkum awra. Kooku nag suñu borom dama ciy dimbali dimbali yoo xamante ni yemuma ca kenn ku yor xalima di bind, te buñ jokkoo incha allahu rabbi daanaa ko seetal ba xam ne yokk ki baax na ci wala baaxu ci.
Gars yi, vidéo bi daa gudd, moo tax di wax gars yi kontaan naa ci abonné, kontaan naa ci sem yi. Léegi gars yi, ku semu damay baax, da ngeen di sem abonné, lii la la mënuma di leen bëgg te mënu leen sem ak abonné. Sem ak abonné yomb na, mais seetaan rek jàll, dee leen sem di abonné. Gars yi, déglu leen ma woo ko. Kontaan naa ci abonné, kontaan naa ci sem yi. Da ngeen déglu léegi ma woo ko ne ko dafa am sama rak joo xam yaa ko yokkal awra, nee na yokk awra moo ci teg tànk. Déglu leen ma ak moom, déglu leen ma woo ko rek. Fin bi, fin bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mara, ñu ngi ziar bu baax.
Noonu ko saalika ñu ngi ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Naka yaram ba defu dara?
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax.
Sa numéro TikTok bi laa ko, astafurlah, mën naa sa numéro sama benn rakk. Moom Waaw, moo ma ko jox ne yaa ko yokkal awraam.
Waaw.
Mu ñëw nag ne ma kii de mën na lool, ma ne ko jox ma numéro am.
Ah ndeysaan, waaw, yooyu de damay yëngu ci wàllu fànn googu bu baax. Waaw, Yàlla def ma ci tawfeex, ñëpp ñu ma jàppanteel te dëgg Yàlla woo nañ ma, sant nañ ma, gërëm nañ ma.
Ah, man kay daa ñëw wax ma, mais gëm ma ko, mu ne yaa ko yokkal.
Waaw, dama koy ñaan de, am naa ay compte TikTok sax, ci la koy dugal lu bari sax.
Waaw kay, baax na. Léegi loolu laa bëggoon a xam, ndax comme que ñun Yàlla dafa dogal dañuy yëngu ci wàllum sisis, suñ borom dogal. Bi affaire bi amee, benn docteur bu ñu naan docteur Faye Docteur Faye moom moo bind benn liste jox ñu ko pour yow ñu ñëw jàpp la, yóbbu la tout droit kaso.
Non, kan?
Dama ne.
Waaw.
Man la commandant Faye.
Waaw.
Waaw, benn docteur bu ñu naan benn docteur moo bind benn kayit indil ñu ko pour ñu yóbbu la tout droit, ndax dafa am koo ko jaay koo xamante ni nee na yaa ko jaay. Mais nii ni mu waxee yow nii, awra bi dafa am ay picc.
Ay picc?
Waaw, te neen yaa ko jaay.
Man ma mu ne man maa ko jaay.
Waaw.
Ah, ma sëñ bi.
Waaw.
Sama diggante Yàlla yow. Barki alxuraan, man sama ñaan ci wàllum seet ci la yem.
Yow xamoo la ko jaay. Ah, mi ngi neen yaa ko jaay.
Barki Alxuraanul, barki Sëriñ Seydina Muhammad ak sama bakkandoom ki day fen. Billahi wallahi wa taala jaay ma ko. Barki alxuraanul karim jaay ma ko.
Jaayoo ko.
Man sama sëñ bi commandant.
Waaw.
Man ak seet comme ça ay ñu réer. Yaa ngi dégg, ak ku nekk si ay jafe-jafe, man loolu ci lay ñaan. Mais wallahi xamu fi ñu yokkee awra, musuma ko def. Man ñaan googu sax samay mbir bokku ci. Man damay ñaan, waaw, ay bayre njaay ak seet ku réer, affaire yooyu la.
Léegi xaaral, moom dina ma joxaat. Xaaral kon moom léegi xaaral ma wax booy bi ñuy xool, ma xool booy ba xam kon kan moo ko jaay, xaaral.
Yow nga la jox barke alxuraanul karim jaay ma ko.
Ba baax na, baax
Man daa.
Gars yi, tey nag benn waay laay woo bu tudd Fallou, magam moo ma jox numéro, ñu di ko wax Issa Diagne, moom mi ngi États-Unis. Rakk ji nag dawal ko do Jakarta la, waaye da koo topp ci damaa bëgg tukki, damaa bëgg tukki. Léegi nag mu ne ko xaaral ma boole laaj ki ma yóbbu tukki, daal ko jox sama numéro. Léegi nag booy bi wut na passeport ak carte d'identité ak yëpp, mi ngi nii, lépp wut na ko pare. Léegi nag yaayam la ma bataleel nii ba ne pour mu jox ma, parce que soxna si la ko jox, mais soxnaam daa dem marché. Léegi nag mu ko wax nu ma xëyee naa fi ñëw. Léegi nag moom xëy na, mais batale na ma ak yaayam. Léegi da ngeen may déglu, ma woo ko téléphone. Gars yi, déglu ma ak moom. Nu mu tudd yow?
Fall.
Fallou. Déglu ma ak moom, Fallou. Léegi bàyyi na fi passeport am, carte d'identité mag yëpp, xëy na, parce que dama ko waxoon mu xëyee naa jël carte, naa ñëw jël si passeport ak carte d'identité bi. Léegi déglu ma woo ko. Kontaan naa ci abonné yi semi di leen wax nag maa ngi leen woo sama bis bi la 14 février. Képp koo xamante ni da ngaa bëgg a sponsor Thioune Boutique la 14 février, mën ngaa woote ci numéro yi, da nga bokk ci sponsor Thioune Boutique yi la 14 février fële ci biir Mbacke. Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Maa ngi salaam.
Maa ngi ziar, naa def sëñ bi?
Waaw, sant bu baax kay.
Kooku la Fallou.
Waaw, man la de.
Waa kii bi, passeport bi jël naa ko ak carte d'identité bi.
Ah waaw, yaa ngi ci kër gi.
Waaw, maa ngi ci kër gi nii, maa ngi ci kër gi, ñëw naa ba maire bi jox ma ko quoi.
Waaw, kon baax na kon, ok.
Waaw, jox na ko. Non, bul coupé, dama ne.
Waaw.
Sama bi ñu boole wax na la sartu yi ni mu demee.
Waaw, am na lu ma jot a wax de.
Am na lu ma jot wax, lu ma la jot wax moom?
Waaw, am na lu ma wax na daal avant mu dem fu mu jaar fépp wax na ma ko moom. Am na lu ma am na lu ma wax.
Waaw, nee naa ko parce que xam moom dama lay yóbbu ba nga egg nga doog maa fay, wax na la ko.
Waaw.
Waaw, dama lay yóbbu ba nga egg nga doog maa fay, incha Allah.
Waaw, loolu waaw.
Waaw, parce que moom noonu laa ko defal, mais dafa am ñaari sart nag yoo xam da cee nekk. Du fekkee nangu nga ñaari sart, parce que man dafa am benn mara boo xamante ni maa ngi moom ñooy liggéey, parce que dafa yor ay jinne, mais dafa am lu muy def ba pare, du ko defee jox ma ko nga sangoo ko, nga xam yow kenn du la téye, kenn du la arrêté.
Waaw, wax na ma loolu, wax na ma loolu.
Waaw kay, léegi yow benn.
Waaw.
Biteel bi da nga koy sangoo ci benn saafara bi, da nga koy sangoo ci ay armeer.
Ay armeel.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, baax na loolu, loolu baax na loolu, garaawul.
Ah, loolu garaaw.
Am na bëccëg wala guddi?
Non, guddi nga koy sangoo rek, ñu ñëpp tëddee.
Guddi.
Waaw.
Waaw, baax na, garaawul loolu, garaawul pour que joxoon na ma ko.
D'accord, léegi beneen bi, deuxième bi.
Waaw.
Am nga soxna, n'est-ce pas de?
Mu ngi ci kër gi kooku.
Non, fekkuma ko fi de, xam naa daa dem marché léegi.
Mu ngi, waaw.
Deuxième bi, da nga may jox sa soxna 2 fan.
Nga ne?
Da nga may jox sa soxna 2 fan, man ak sëriñ bi ñoo ko seq, ki defar ñaan gi.
Eh, allo, allo.
Allo, waaw.
Ba mu waatee fa fan allo.
Allo, waaw, dégguma.
Dégg man day loolu de.
Léegi man, léegi kon nu may dem. Léegi yow ana soxnaam si nekk mu takk bagage sa saak bi yóbbaale. Allo, waaw.
Bàyyi naa ko, ma ne wuy ma, allo.
Waaw.
Man dugg sax bàyyi naa ko, parce que am na sama benn ko sama nee ba léegi. Toog ci ngoon defagu ko, man bàyyi naa ko. Allo.
Allo, waaw.
Man nag voilà, man dama ko sax mujjee bàyyi laa wax, dégg nga.
Léegi kon mën nañoo yóbbaale soxna si, du ñu dem.
Na allo.
Allo, waaw.
Allo.
Allo.
Allo, dama ko bàyyi naa ko laa. Allo.
Asalaamaaleykum gars yi, kontaan naa ci abonné yi, kontaan naa ci gars yi. Ki may woo nag, jabar ji dafa maa sonal ci wóor ma sama jëkkër.
Cuun, ça va? Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Naka mu naka suba si?
Chaque jour ma envoyé le message, chaque jour ma envoyé le message. Ah ci woo ma sama jëkkër yi ngir Yàlla, doo woo sama jëkkër yi Yàlla.
Waaw, wax na dëgg nag, yàgg na ba du set mu envoyé message. Naam, dafa am kuñ ko bëgg a may, naa ko ko woo. Léegi nag dañ ko war a takk suba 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 ci dimanche bi lañ ko war a may, lañ ko war a may ndaw si. Ndaw si ne ma: Cuun, dimbali ma ngir Yàlla nga wool ma ko. Léegi damaa woo ndaw si ne ko woo ko, nga ne ko sama nijaay dina la woo, moom ab sëriñ treex la, dina la woo. Doo la wooyee ba pare, incha Allah rabbi ñu dagalal sëy bi. Léegi nag waa ji jox na ko premier cadeau yëpp ba pare, di wax gars yi kontaan naa ci abonné ak semaine. Déglu leen ma ak waa ji diaspora sopp na bi, moom moo leen may appel Thioune Boutique, boole ko Serigne Diag borom si yaare bi, Serigne Diag borom. Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi siyaar, na nga def sëñ bi?
Waaw, ñu ngi doon ziar bu wér a wér, ñu ngi doon ziar bu wér.
Yow Yaay bëgg Maam Jaara?
Ah waaw, Jaara, waaw, soxna Jaara, waaw.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf. Moom man la nijaayam ji nekk Ziguinchor.
Ah waaw, nijaayam, waaw, doon na wax.
Waaw, man maay def fétiche, maa ne maa féete côté Ziguinchor.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la sax. Pourtant démb nag mu ma doon wax naan dama jot numéro, waaye dafa xawoon a guddi nag, moo tax ma ne bàyyi.
Daa waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu sant Yàlla bu baax a baax.
Xam naa nag damaa jàpp ndax client yi nga war a ñaanal daa bari fii léegi.
Waaw.
Ñun nag daa am loo xam moo am suñu famille.
Waaw.
Bala ngaa dugg ci sëy bi, daa am yoo xam ne dinañ la ko def loo nga def ko, ñu doog laa may ndaw si.
Waaw, ndeysaan, dëgg.
Waaw, léegi ndox jege na la?
Ndox, waaw, xaar ma xool, xaar, xaar, xaar jël
Waaw, jëlal ndox.
Waaw, baax na, waaw, jël naa, waaw.
Guuxal. Galax ndigul. Yàbbil. Waaw, waxal: Jaara, dinaa la takk ci farata Yàlla sunas Muhammad.
Jaara, dinaa la takk ci farata Yàlla ak sunas Muhammad.
Guuxaatal. Yàbbil.
Waaw.
Waxal: bul tas, bul fay.
Bul tas, bul fay.
Waaw, guuxaatal. Yàbbil. Yaa ma gënal sama ndey ak sama baay.
Jaara, yaa ma gënal sama ndey, gënal ma sama baay.
Jeex na, ñett yooyu rek la waroon léegi.
Waaw.
Léegi.
Waaw.
Da ngay tàcc ñetti yoon.
Damay tàccu.
Da ngay tàccu ñetti yoon, tàccu.
Ah, tàccu ñetti yoon.
Waaw, nga ne na saytaane dem, Jaara ñëw. Tàccul ñetti yoon.
Na seytaane dem, Jaara ñëw, na seytaane dem, Jaara.
Ñetti yoon di man na.
Waaw, man na, waaw, man na, waaw.
Waaw kay, léegi jërëjëf. Léegi kon incha Allah am nga fi soxna, dégg nga? Waay, dagg na dagg. Doon laaj moom laa leen indiwaatal. Dafa am benn waay boo xam ne dafa yar am xar, mais da ci son lool, bu tudd Amdi. Léegi nag damaa ñëw tey komploog jabaram, dama ko bëgg a woo téléphone, jox ko jabar ji, mu ne ko ki nga jaay xar mi mi ngi koy jësi. Gars yi, seetaan leen appel Thioune Boutique, appel kese bi yéen a ko doon laaj, indi naaw xar mu góor am.
Allo.
Waaw.
Amdi.
Waaw, kooku.
Man la Ami.
Ah, Ami, Ami yaay booy.
Yaa ngi ci jàmm?
Ami chéri kooku, maa ngi lay siyaare bu baax.
Maa ngi ci jàmm, ça va.
Ba dara méttiwu la.
Daa am xale bu góor bu fi ñëw de, mu ne danga koo jaay xar mi, mu ngi nii di ko yóbbu de, génne naa ko.
Mu ne nga ne daa am xale bu góor bu fi ñëw.
Mu ne Mu ne yow yaa ko jaay xar mi yow.
man maa ko jaay xar. Xanaa du sama xar mi may tabaski?
Waaw, moom la kay.
Waaw, kooku yëpp jox ma ko. Kooku yëbaatewul, man am sama dafa am sama xar.
Allo, allo, Amdi.
Waaw, ku baax na de.
Waaw, jël naa xar mi, xar mi li ma joxoon gis naa ko, xar mi suur na de.
Eh, man xoolal, boolu ma fontoo sa yëf yi ngeen di def. Sàmm ngeen bu tabaski gi jub see ngeen dugg ci kër jàmbur yi di jéem a tëj.
Soxna si, léegi yow soxna si, man 10 000 laa ko waroon dolli, après kon mën naa la ko jox, dégg
nga. Waaw, mais waa kii waatewul moom ay soxna si ay man.
Yow ma tànk ginnaaw, yéegal tànk ginnaaw yi.
Jox ma Ami.
Allo.
Jox ma Ami.
Ami, jërëjëf, nee na léegi ba ngaa dem yow, jërëjëf, dégg nga.
Amul jërëjëf. Waa am Ami, dañu ko bàyyi dem, na ko leer ne bis bu yóbboo xar mi, na ko leer ne moom doom tabaski.